Bamba, muy mbir mu doy waar, wax dëgg Yàlla, boo xam ni mën nañ ni parcelle, parce que unité, comme ni ma koy waxee sànq rek, unité 1 ba 6 moom am nañ ci këyit Géejawaay la bokk, waaye ci ñun ñiy dégg parcelle lañ ko boole. Kon mën nañ Mën nañ ni parcelle la.
Parcelle la bokk de. 1 ba 26 lañ wax.
Waaw, 1 ba 26, mais ci këyit 1 ba 6 Géejawaay la bokk.
Amina.
Ci mairie bi Guédiawaye.
Waaw.
Golf xanaa sax de xanaa.
Waaw, Géejawaay la bokk.
Est-ce que
Bu dee waaye kon ñu Sénégal parcelle 1 ba 26 la ñu wax rek, mën nañ ni parcelle, waaye lu tiis moo fa am ndeysaan Bamba, muy benn xale bu góor boo xam ne étudiant la.
Étudiant la.
Étudiant la.
Day jàng.
Waaw, da doon, waaw, étudiant la.
Ok, da doon jàng.
Non, pas étudiant sax, bac la waroon def ren.
Ok, xale la de, ay vingt ans, 20 ans et quelque.
Xale la. 23 ans.
Ok.
20 ans révolu, 23 ans la am.
Ok.
Femme bi mu nekkaloon, femme bi am 32 ans.
Oh, da ko mag.
Xam nga.
10 ans la ko magee, 10 at.
10 at, différence d'âge bi dafa bëri.
Ci auberge ba.
Ca benn Biyaagi la femme bi dëkk, xale bu góor bi mi ngi dëkk Caaroy.
Femme bi mu ngi dëkk cité Biagui.
Bi yàgg Yoff.
Waaw.
Biyaagi Yoof.
Xale bu Caaroy.
Xale bu góor bi dëkk Caaroy, mbir maa ngi xewee parcelle.
Dañoo daje.
Ñu daje ci auberge bu
Dox daje ngoog.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet la ñuy wax foofu ba pare, mais yëf yi metti na lool lool lool.
Eggale nu mu demee.
Bam Dox daje, waaw, kay jógee Caaroy, xale bu góor bi, xale bu jigéen bi jóge Biyaagi.
daje.
Xale bu jigéen bi nag 32 ans la am. Xale bu góor bi mi ngi am 23 ans. Bac la waroon def bu école tijjee. Terminal la waroon def. Léegi ñu retrouver kooram, mu génn àdduna.
Dafa dee ci auberge ba daal.
Dafa dee ci auberge bi. Mais xale bu jigéen bi dawul, parce que dem na ci gardien, nee na dem na ci gardien auberge bi, bi xale bi commencé sonn ak yooyu, woo ko.
Loolu la wax enquêteurs yi.
Loolu la wax enquêteurs yi, woo ko, kooku ñëw. Bi mu ñëwee xool, nee nañ gis nañ ni xale bi gémmiñ gi mi ngi doon saigné ak bakkan yi ak benn ci côté, xëy na peut-être ci tubéy bi la génnee kii foofu, benn ci côté ndigg.
Ndigg li daal doon na nàcc.
Ndigg bi doon na naaj, côté ndigg bi gis nañ fa naaj ak bakkan yi ak gémmiñ.
Moom xeex la moom Bamba.
Ah.
Loolu xeex la.
Non, est-ce que jógewul ci tubéy ji soit Deret ju génn.
Loolu laay wax.
Li mu wax nii ci.
Loolu laay wax.
Deret, waaw, deret bi mu doon génn ci gémmiñ
Loolu laay wax, xam naa ba dafa jógee ci tubéy ji taas ci ndigg bi, xëy na gisuñu tubéy bi, ci ndigg bi lañ gis.
Mais loolu du nekk xeex ngam xeex.
Non.
Mais waxul gémmiñ gi dafa am deret ak yooyu.
Gémmiñ.
Ok, gémmiñ gi dafa doon génne deret.
Gémmiñ.
Côté ndigg li ñu gis fa ay taasu deret. Taasu deret yooyu damay ragal mu jóge ca ginnaaw.
Gémmiñ ga.
Waaw, ci ginnaaw, non, ci ginnaaw sax.
Mais li ci gémmiñ gi moom fan la war a jóge?
Deret la jóge, deret la tamit.
Xeex nii rek moo mën a nàccal gémmiñ.
Non, Du xeex, mën na.
Non.
Nee nañ dafa naan benn substance.
Léegi li ñu expliqué.
Ok.
Li femme bi
Mooy substance yooyu di la yokk ngóor rek.
Waaw, xam naa.
Waaw, li femme bi expliqué, waaw, li femme bi expliqué, nu mu tuddati, enquêteurs yi. Nee na leen avant ñuy commencer lañ doon la leen fa indi woon, maanaam lañ waroon a sekk avant ñu koy commencer, xale bu góor bi dafa am lu mu naan. Bi mu ko naanee tuuti, quelques minutes après wala quelques secondes après, mu commencé toucher di sëkkat. Bi muy sëkkat, daw dugg ci toilette bi, commencé di def ay yëf. Xale bu jigéen bi daw génn, te xale bu ki mu gérant auberge boobu, xawma gardien bi, xaritu xale bu góor bi la.
Baro la tudd, jàpp nañ ko sax moom tamit.
Baro, xale bu góor bi kii Traoré nangam bi génn àdduna.
Ba auberge ba amul kayit.
Léegi bi ñu woowee xarit bi muy ñëw fekk na xale bu góor bi mi ngi sukuraat. Mu génn at ci kanamam la génn àdduna, kon ci kanamu gardien bi, d'après li xale bu jigéen bi wax. Maanaam dafa kon li mu naan moom la xale bu jigéen bëgg a wax ni loolu moo ko rey. Parce que nee nañ bi ñu ñëwee fekk na bakkan bi mi ngi commencé saigner ak gémmiñ gi ak benn partie ci ndigg bi mi ngi doon saigner. La mu naan nag, kon loolu la ñu war a vérifier.
En tout cas dee de ku nekk.
Léegi nag xale bu góor, sapeur bi mu ñëwee jël na corps bi yóbbu ko dalal jàmm pour ñu def autopsie bi, xool ba xam.
Xool ba xam lu ko rey.
Mais loo ci mënti dégg, metti na, ñaaw na, waaye comme li suñu borom wax rek, xamuñu ko sax ba koy juger.
Non, man waxuma.
Nit bu génnee àdduna, nañ ko ñaanal.
Ah, léegi Léegi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, may ay waajuram xolu muñ.
Léegi Ci Yàlla.
Mais nañ taxaw foofu, Bamba.
Léegi jox nga ñu information, c'est bon, merci. Ngom Taalif, allez-y, allez-y.
Li may tàmbale rek mooy.
Information lañ la laaj rek yow
Li may tàmbale, Bamba, mooy jaal ay mbokkam.
Ok.
Jaal ay mbokkam, di ñaan suñu borom Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Wax dëgg Yàlla, bi muy jógee këram di dem day, ku ko neen sa bakkan bi de fee nga jëm fa lay des. Bamba, loolu du xalaatu fàtte tànkam.
Dee moom li ñu suñu borom wax rek mu ngi ñëw te kenn ku ne ca la nga ne ca la lay fekk. Lu waaye di bañ nag dee fekk la ca moom bu ko def. Lii rek dëggal na ko. Mais xam nga Bamba tamit léeg-léeg gars yi dañuy am yëg-yëg. Maanaam li may wax nag lu maanaam lu oyof la rek mooy léeg-léeg nga am yéene ci mbir ba duggee ca noo xam ne ni Bamba mën na laa indil jafe-jafe.
Waaw, surtout koo Koo yàgg rëbb.
Parce que dama jàpp ne Bamba. Waaw, dama jàpp ne xale bu góor bu am 23 ans rek, dama jàpp ne tolluwut fu mu ñàkkee ndaw wala fu muy.
Wala fu muy naan lu ko
Waaw, fu muy naanee, voilà. Parce que Bamba kooku deretam tàng na, xale la.
Dëgg Yàlla.
Ah, wax dëgg Yàlla, maanaam te njaay yi ci média yi kenn ku ne yaa ngi gis lii kattan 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 man ngay di seetaan. Te Bamba li gën a garaaw mooy ngay seetaan film yi nga xam ne ay montage la yoo xam ne nii nin la koy wane demewut noonu, nga jàpp ne kii nga xeeb sa bopp.
Film porno.
Mooy film porno yi rek nga xeeb sa bopp yow ba jàpp ne kii nii li muy defoon nga ko mën a def, te alors que kooku yaa 4 caméra wala 5 saas bu ne ak nan la koy wane, nga jàpp ne lii temps bu yàgg la, alors que demewut noonu.
Waaw, dañ koy coupé.
Mu ngi noonu, dañ la bu la tegal tey 4 caméra, caméra bu ne li mu filmé suñu paree ñu takkale ko, da ngay jàpp ne lu gudd la.
Montage la.
Alors que te montage la. Loolu xale yi xamuñu loolu. Léegi nag nga gis ko nga xeeb lii.
Kon film porno yi montage la. Ci Ngom chaque jour nga xamal ma lu ma xamuloo.
Dominique Bamba maa ngi day am problème.
Jógal mbéj ko.
Comme expert à kii.
Non, Bamba dina ma indi problème rek.
Expert en sexologie.
Dégg nga.
Eggali
Wóor na Yàlla, léegi nag léegi yow nga nekk xale bu ndaw 23 ans.
Ok.
Ah, rawatina nga ànd ak jigéen boo xam ne ni xaj na 30 ans. Kooku peut-être bu dee lii mooy seen premier rendez-vous, yaakaaruma ko. Parce que ñàkkul am na lu mu la jommala, lu mu la jaaxal. Ba tax nga bëgg a yokk sa kàttan kër bu ngeen dajawaatee.
Dëgg la.
Yaakaaruma ne premier rencontre la, te xaj na loolu.
Mën na nekk sax premier rencontre.
Enquête yi Mën na kaa indi, mais xam nga man fi ne ñan laay waxal. Ginnaaw bu ñu ñaanalee ki faatu ba pare mooy ñi ci toll. Ñi ci toll. Gis nga Bamba, mbirum góor ñi ak jigéen ñi nii du mbirum xeex, soxla la rek soo xam ne aajo la, da nga koy faj mu jeex.
Dëgg la.
Mais soxlawul tëll tëll ak rajax rajax ak naan ak dopewu. Bamba, football la ko gën a métti fuuf ak basket, te ñi koy def sax duñ dopewu.
Làmb joo xam ne foo jaar daal.
Làmb jee ko gën a métti te ñi koy daan dopewu. Xam nga li ma lay wax ne la góor ak mbër ak mbërum làmb fi ne mënuñoo bokk fa ñuy ñaan loo. Fi ne mbërum làmb li muy ñaan mooy bañ a daanu, góor la muy ñaan mooy bañ a gaaw a daanu, parce que xam ne day daanu. Parce que moom bi muy dem ci làmb ji daanu la bëgg. Su daanu du am lu ko neex. Mbërum làmb bi nag moo naa laa ñaanal ma ma bañ a daanu. Mais ku góor mais góor moo daa laa ñaanal ma ma bañ a gaaw a daanu. Kon xam ne ne jël moom day ñëw. Léegi nag diggante mbappat meeg daanu ba Bamba, boo fi jëlee loo xam ne ni mën na yàggal sab jël. Te alors que groupe sanguin yi tolloowuñu. Man fi ne mën na maa jël dara mu jig ma, mais Bamba yow boo ko jëlee mën na laa bañ a jig.
Non, xale 23
Loolu moo tax ñuy bëgg bu ñu lay bind joxee garab nga di ko jënd ci ordonnance pour ñu xool yow li nga méngool nga jël ko. Mais da ngay gis Facebook bi, nga gis internet bi, kenn ku ne naan garabu kàttan, garabu kàttan. Da ngay gis koo xam te ne la day faj ndoxum siti, yow nga naan ko nga wér, Bamba kee naan ko te du ko faj parce que tolloowu leen groupe sanguin. Nga nekk nag xale bu ndaw tamit daje koo xam ne xañ na moo la ëpp expérience, gën laa xam affaire yi ni muy demee, mais Bamba moo lay indi rek ci
Ay waajuram am nañ lu leen metti de.
Ñi ci toll te di ko def nañu ko ba.
Ay waajuram am nañ lu leen metti trop.
Yow Bamba, yow mi rek yaa ngi ci am lu la naqari, waxuma lay waajuram.
Wallaahi.
Xam nga dee ñun ñëpp ay faatu, mais dee ci auberge dafa jekkut.
Deewin bi.
Auberge kenn du fa dem di jàpp ak julleeg woor te bu fa kenn. Ku koy def ci jàkk yi nga jëm. Auberge boo ko tuddee rek borom xel yi am nañ bu ñu xalaat ne moom nga fi wut, rawatina kii jógee si di kii jógee noor ñu ànd daje fa. Ah, kon loolu noonu, c'est-à-dire waaw, ak lam jël lu tax mu jël ko.
Xam naa. Xam naa xale bi danaan comme ki mi dajeel mag la te jeeg la, xaaral ma yokk sama kàttan wala ma yokk sama nguure. Xam naa loolu la rek, parce que 32 ans ak 23 ans, différence d'âge bi dafa bëri, 10 ans la.
Mais jël garabu ngóora yi gaaw na rey.
Wala peut-être xale wala peut-être daam bi ni ko yokkal cere dolli ñeex genre.
Dañoo bari temps yi.
Gis nga li ma la wax rek, jël lu mu jël, jël a baaxut.
Jël waaye.
Jël mel ni surtout lat sokaab yi, jël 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 yi lañ war a bàyyi di jël lu normal. Maanaam booy jël nga jël loo xam ne ni lu baax la ci yow Bamba. Te même garab yooyu boo koy jël dafa am temps boo ko war a jël avant. Dafa am maanaam gone yi dañ di ay xale di dugg ci lu ñu xamul lan la. Moo tax Bamba il faut nga sensibiliser leen, yow mi am expérience yooyu, pour ñoom ñu comprendre, pour bañ di dugg ci yenn détails. Sérieusement.
Boo ko dooree mu fay.
Yéen a koy jiñante de.
Ku nekk nee na sa borom yow yaa
Ñoo koy
Waaw, yow ñoom expérience.
Ñoo koy jiñante.
Non.
Ngoone ngoone allez-y.
Xam naa ne xam ngeen wax ji maa ko man daal. Li may wax mooy wax dëgg Yàlla ci bërëb ba dee nag. Ku ne xam ne accident mën na la dal ci tali, mën na la dal feneen ak feneen, mais nag lu may wax naan ciment ba tabax auberge ba moo tabax fii ñu toog. Moo tabax suñu kër yi, moo tabax suñu néeg yi. Moo tabax douche yi, moo tabax lépp, moo tabax jàkkee, tabax église yi. Waaye intention yi ak destination yi du benn.
Du benn, dëgg la.
Mais gaañu am dee am, wax dëgg Yàlla, ci xale bu am 23 ans tey fan la gaañu? Ñu ne ci auberge.
Auberge boo xam ne fekk ñu la fa yow kese nga tëdd di noppalu, nga ànd ak jigéen, loolu rek man yërëmuma ko sax, ndax kii dem dem na, yàlla na ko Yàlla suñu borom jéggal ay bàkkaaram. Waaye kan la àndal? Mais ay yaayam, ay waajuram, xale bu ndaw, 23 at. 23 at. Xam nga gisoon nañ fa ay sëy yu mag ak yeneen ak yeneen yu fi amoon yëpp yoo xam ne sëy lañu, ay différence daa nekk ay 30 ans et quelque. Waaye bii nag dañ koo gis ay nit ñoo xam ne dañoo demoon auberge, parce que lii la, mag du ànd ak xale, xale du sóoru mag, ndax xam nga ne boo nekkee xale nga war a sóoru koo xam ne mag la, différence d'âge ba am na li nga xam ne mooy 10 ans. Kon danga naan kii bu ma ko kii affronté, Yàlla bu xale ba yor taat yoo xam ne toll noo xam ne danga naan kii su ma koy affronté foog ma won ko sama doole, parce que xam nga ne ki ngay affronté moo la ëpp doole, moo la mën, parce que différence d'âge ba 10 ans la. Kon lii bu amee tey ñu dem ñoom jàkkaarloo tey, macha Allah, xam ne jot na yegg wala jot ta yegg, parce que par yenn saa gis nga garabu ngóor yii dañoo war a waxal ci sëriñ si ñi nga xam ne ñooy xamuñu dosage, xamuñu mënuñu ko def. Dangay def nit dara jël jaay ko, koo romb ci internet ba da koy dëggal ak da koy guddal ak waxtu ñàkk kersa gu bon gi nga xam ne moom lañ koy booleel. Parce que loo xam ne danga koy jaay ay nit ki diwal sa sexe, nga diw sexe ba, sexe ba yàqu, wala nga am problème, ay diwal say taat ak diwal say néew, diwal say nangam. Imaginel kooku tey lan la naan ba mu indil ko lii. Dose ci dosage bi, bu dee garabu tubaab yi ñuy defar dafay am dosage, mais lan nga naan internet bi am pagaille, koo gis nangam, boo ko naanee 30 minutes, boo ko naanee 40 minutes, amuloo expérience, amuloo dara. Dafa nekk loo xam ne lu doy waar la, Bamba. Lii dañ cee war a wax, dañ cee war a waxaat, adduna bi yëpp taxaw ci wax si. Parce que lii mu def, faatu ci auberge, wax dëgg Yàlla, xamuñu jot nga lëkkaloo wala lëkkaloo woo, waaye faatu ci auberge.
Xale bu jigéen bi nee na jotul commencé.
Jotuñu lëkkaloo.
Jotul lëkkaloo, da doon préparé.
Lu ne lañ lay jox de, naan la diwal, barki Yàlla, lu ne.
Diwal, boo diwee dina gudd ak boo diwee dina rëy ak boo diwee dana weng, boo diwee dana nangam. Nga diw sa as de sa bobinu wëñ ba nga amoon doon nga jooy sa nga diw ko bobinu wëñ ba xew daw wala sa caatu.